Sa diggante ak Aziz Ndiaye, daanaka kenn dootu ko présenté sax. Diggante frère la ak frère. Saa su ne da ngay def ay témoignages yu am solo ci moom. Tey soo gisee muy taxaw nii ci bisum gàmm gi, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, kontaan rek, parce que xam nga nit yor na fi ne lu ne gàññ toog lu xam nit koo xamante ne Yàlla suñu Borom da ko joxe moom teraanga, di ko bokk ak doomu aadama yi, bokk ak ay njabootam ak mbokkam, rawatina fi mbokk mooy njabootu waa kër Sëñ Hadj Malick Sy Tivaouane. Donc moom yéene saa su ne muy def lu baax, am yéene saa su ne di jëf lu baax, nit ñi di ko gis. Ah, vraiment loolu nekk na geste noble, nekk na kenn ku nekk di nga tey référence ci biir dëkk bi. Kenn ku nekk di nga bëgg am dara def ko, kenn ku nekk di nga gis li nga xamante ne lu baax la, nga ne Yàlla naa mel ni diw, Yàlla naa mel ni Aziz, bëgg a def ba def ko raw. Kon exemple yooyu muy joxe dafa am solo ci doomu aadama bi. Ba tax na daal ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla may ko wér-wér la, saa su ne mu koy gën a mën, saa su ne muy gën a yomb ci moom. Lu baax nit mënu ko def te du ko gis, te yaakaar naa ne mu ngi koy gis. Suñu Borom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ñu gis ne même jëf ji mu def ci Tivaouane, noonu la ko defee Touba. Mu mel ni sax dafay joxe exemple que ni këru diine yëpp benn la. Moom ambassadeur la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy këru diine yi, ngir ñu gën a mën a ñoŋal seeni relation.
Waaw, boo seetee mën nga ne Aziz c'est le phénomène la boo xamante ne bëriwul nit di def lii bokk wala boog ñun gisaguñ ko, parce que nit koo xamante ne foo dem, macha Allah, moom ko yëkkati teraangam di ko joxe, jël tarixa yi def leen benn, di duggante ak ñoom, di kaf ak ñoom. Boo demee Touba noonu, Tivaouane noonu, Laayeen ba ci Xaadir ba ci Laayeen ba ci Ñaseen, moo xam ku mun ci doon, ñëpp benn lañu def. Donc vraiment ñu ngi koy ñaanal daal, mooy loolu, yàlla na ko Yàlla fa jàmm.
Allahumma amiin. Démb dafa am ku fi doon def témoignage bu am solo sax, révélation, di wax ni daanaka Aziz su duggee ci làmb ji grâce à Balla Gaye. Maanaam objectif am sax c'était pas di tëgg ay làmb, mais jàppale Balla Gaye moo tax mu doon tëgg làmb.
Non, Aziz moom ñëpp xam nañ ne mooy li ma la wax rek, lu baax yàgg na ko def. Man mii di wax, je me rappelle bien, 2005 laay dugg ci làmb, même ba ci mbapat. Du tey la may taxaw wala naan moom njëkk a fay salle de musculation pour ma dem di entraîner pour am doole. Donc mbaaxaayam ak def li nga xamante ne day taxaw doomu aadama wala xale bu bëgg dara mu taxaw la ci, yàgg na ko def. Moo tax na daal ñu ngi koy ñaanal jàmm. Aziz moom ñu ngi koy ñaanal jàmm, moo ëpp solo.
Alors Balla, fan nga toll sa prochain combat?
Non, c'est pas le moment.
Ñamal ñu si rek. Balla kaay.